Su Walfu Sénégal. Seen actualité xam ngeen ko. Bala ñuy dugg ci actualité bi rek, dañuy nuyu sunu mbokk naar yi, di leen ahlan wa sahlan, marhaba biik fi 94 Walfu Sénégal. Kayfa hal bi xeer miziyan? Alhamdulillah. Voilà, ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñ kenn, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Gis nañ ànd gi, macha Allah. Di leen abonné, di partager, di sem, di commentaire. Daa xew, dañoo toll ci jamono boo xam ne nii loolu rek ngay dégg léegi: abonné, partager, sem, commentaire. Cey àdduna, àdduna dox na, macha Allah. Cey Allah, ana yi ci ginnaaw. Oh cey suñu borom, suñu borom daal kenn du moom rek. Maanaam lim naan ko gudd fan rek da nga gis lu ne, fekkee lu ne. Voilà, waaye ku gàttu fan moom doo gis dara. Voilà, parce que wax dëgg Yàlla, xam nga fii àdduna toll ak fii jamono toll ak plateforme yi xew léegi, wala ak talent yi nga xam ne ni saa su ne ñi ngi feeñ ci plateforme yi. Loolu jamono ji ginnaaw am na ñoo xam ne ni boo leen yeewaatoon ni leen ah lii da am na fi, dañ naan noono, lii ma mënul ne. Voilà, parce que kon àddunaa ngi dox wala nit ñaa ngi ànd ak àdduna di dox, parce que boo nee àddunaa ngi dox rek mooy dafa mel ni kon nit ñi bougéwul, te fekk nit ñi ñooy dox, ndax sax jamono ak lay xew ñu ànd ak lay xew saa su ne. Voilà, kon loolu nekk na loo xam ne wax dëgg Yàlla, voilà, foofu la jamono toll. Voilà, kon yaakaar naa ni actualité bi dañuy ñëw ci, voilà, Mor Talla Fall. Mor Talla Fall benn commerçant la woon boo xam ne nii ràññee nañ ko lool ci plateforme yi. Mu nekkoon commerçant boo xam ni fale la nekkoon ci Sandaga. Ñu gis ne wax dëgg Yàlla, liñ naan nattu daa dal ci kawam, moom Mor Talla Fall. Place am boobu nga xam ni macha Allah nit ñi ràññee woon nañ ko lool. Mu nekkoon nit koo xam ne vraiment chaque jour, saa su ne dafay wane, ndax foofu la àdduna bi toll. Place am boobu noonu nekk ci Sandaga nag, voilà, lakk na ba maar day taali. Voilà, xam naa ne nag dinañ ci ñëw, moom Mor Talla Fall moomu, place am bi nekkoon ci Sandaga. Voilà, dinañ ci ñëw. Birame Souleye Diop, voilà, def na ay sorties, gis nañ ko moom it, macha Allah. Ndax fii moom ministre yi kenn ku ci nekk yaa ngi bay sa waar, yaa ngi góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, yaa ngi def wala yaa ngi dox wala yaa ngi liggéey li tax ñu teg la foofee nga nekk tey. Ndax damay wax ni kenn ku ci nekk rek, DC, ministre, comme mën a doon rek, fa nga nekk boo fa nekkee du say pexe, du sa bari xam-xam, du sa dàq jàng, mais Yàlla la dogal nga nekk fa. Kon boo fa nekkee ñu teg la fa, xamal ne am na sa téeméeri morom yoo xam ne ni mën na noo ne fa nga ne. Mais bu Yàlla dogalee yow suñu borom teg la fa, chaque jour saa su nekk da ngaa war a góorgóorlu ci la tax nga nekk fa, lu tax ñu teg la fa. Kon yaakaar naa ni loolu après moom lañ leen fi faram-fàcceel léegi. Bu ko defee nag, incha Allah, leneen liñ ciy dolli rek ñu mën ko ciy dolli. Voilà,